Que ni dossier bi nekk na dossier boo xam ni bu ñu ci xañee quand même Ousmane Sonko mu doon candidat, bu moytul mën na jur lu ne. Te gis nga la fois passée li xam ne moo ci amoon, moom Ousmane Sonko toj gi ñuy toj oto.
D'abord damay jubbanti sa wax li nga ne Sénégalais yi wóoluwuñu justice.
Ñenn ñi ci ñoom laa wax.
Non, bien, non, d'accord. Boo demee tribunal, gis nit ñi nañ fay baree, ni salle yi di feese, ni plainte yi baree, Sénégalais yi ñàkk ñu.
Ñenn ñi ci ñoom laa
Non, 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 politiciens yi ñoo am problème ak justice. C'est-à-dire politicien même bu defee tooxi doona, bu ko justice woo day yaakaar dañ koy complot. Prenons l'exemple de affaire Mame Mbaye. Mame Mbaye, Ousmane Sonko moo ne yor na du rapport IGE ba yàgg mu ne IGF bu ko takkal ne dafa détourné 29 milliards. Ousmane Sonko moo ko wax. Mame Mbaye ne ko da nga maa diffamé parce que li nga wax amut, yóbbu ko ci yoon, ñu war leen a atte. Mu naan waa réew mi wàcc leen ci mbedd mi gunge ma. Sëñ bi, kon foofu ku amee koo xam ne dafa def lu mu wërta def mooy Ousmane Sonko, parce que en réalité maanaam gis nga bu àndoon ak 17 millions de Sénégalais ak 17 millions d'avocats du ko tax a mucc ci dossier bii. Lenn rek moo ko mën a tax a mucc, mooy li mu ne am na rapport bu takkal Mame Mbaye, mu am mu indi rapport ba. Malheureusement pour Ousmane Sonko.
Malheureusement.
Malheureusement pour Ousmane Sonko, le 4 ou le 5 janvier la waroon a joxe rapport bi, joxewu ko parce que rapport bi amut.
Rapport bi amul.
Amul. Ñetti organe de presse wax nañ ko Mame Mbaye, porté leen plainte, gagné leen ñoom ñëpp, kenn ku ne condamné leen le 6 mois avec sursis ak une amende xaay boo war a fay. Bu Ousmane Sonko deful ndànk, la dal ñooñee sa moroomi journaliste yi dina ko dal. Day mën nañ ko condamné lu mu tuut 6 mois, te buñ ko condamné 6 mois même avec sursis, il sera pas candidat. Loolu bu nekkul candidat moo ko teg boppam, parce que moo tuumaal nit te lam ko doon wax dara du ci dëgg. Maintenant Ousmane Sonko daa tàmm di sosal nit. Def na ko fi Mamour Diallo naan dafa détourné 94 milliards te dara du ci dëgg, naan xam naa banque bi xaalis bi nekk, dara du ci dëgg, xam naa numéro compte banque bi, dara du ci dëgg. Ah, cette fois-ci nag, ah, xosi na Mame Mbaye, Mame Mbaye wokk na ko. Maintenant li am solo mooy nañ dem tribunal, mais di woon nit ñi naan leen kay gunge, même bu ko ñëpp doon gunge du dara changé dara. Suy ñu wut rapport, il peut être condamné. Malheureusement indi rapport bi sax weesu na, parce que le 4 ou le 5 janvier la ko def, parce que bu fekkee da ngaa def diffamer nit, 21 jours avant bisu atte bi ci nga war a indi këyit yi lay yi firnde li nga wax dëgg la, te loolu weesu na, defu ko parce que rapport bi amut.
Ah, nii mënatul, même bu indee rapport tamit dañ ko dul considérer wala.
C'est fini, duñ ko considérer, c'est la loi. Loi moo wax loolu ci diffamation. Yow boo ma diffamé, bu tribunal ne bi sàngam la ñuy àtte, 21 jours avant bis boobu, yow da nga war a jox rapport bi justice. Su ko defee bisub àtte bi, justice day génne ne ah, monsieur Niang, mu ne Mbaye, yow kat Ousmane diffamé wu la parce que rapport baa ngi nii. Malheureusement rapport boobu Ousmane Sonko du ko génne parce que amut. Lam doon wax naan am naa rapport bi, am naa yeneen, d'ailleurs gouvernement bi sax da leen a jaaxal fan lay jëlee. Lam ci teg ba mu demee Kër Massar mooy lan? Di rapport bi ci internet laa ko liire. Internet daa jar bàkku, internet da caa mën a am rapport boobu mënut am yow. Encore une fois dafa war a moom moo war a bàyyi di tuumaal nit ñi, di leen sosal ci loo xam ne dara du ci dëgg. Procès bii moom Mame Mbaye bu ñu ko ci daanee ba mënta nekk dem ci candidat, moom moo tooñ boppam, moo tooñ waa Pastef.
Waaw, léegi bu fekkente ni rapport bi amul, ñun li ñuy seetaan ci télévision yi, moom premier l'actuel premier ministre Amadou Ba bi wax ba confirmer existence rapport bi, kooku xanaa bokkul ak kon rapport bi nga xam.
Rapport bi amul. Même Amadou Ba bu ne woon rapport bi am na, rapport bu am ak Amadou Ba mu ne rapport am na bokkuñu. Rapport bi amut, ça n'existe pas, amul.
Mais léegi lu wutal Ousmane Sonko ak Amadou Ba ba?
Ousmane Sonko moom moo ne am na rapport bu takkal Mame Mbaye ci 29 milliards. Loolu Amadou Ba waxu ko. Même Birahim Seck mi ñuy wax waxul loolu.
Birahim Seck mi ci bind livre.
Mais waxul loolu, waxul ne Mame Mbaye daa détourné 89 milliards. Ma Birahim Seck leneen lay wax. Kon encore une fois nee na Ousmane, ñeneen ay journalistes waxoon nañ ko, Mame Mbaye yóbbu leen tribunal, gagné leen parce que rapport bi amut.
Birahim Seck, mais ci livre bi xanaa liiroo ko livre.
Ok, mais waxul loolu, waxul ne Mame Mbaye a détourné 89 milliards, waxu ko. Ay dis ay procédure la wax.
Mais li mu wax Mame Mbaye Niang tax na ci.
Parce que IG, non mais d'accord, xam nga IGF mënul inspecter un ministre. IGF li man mooy inspecter kii nu mu tuddati Prodac, mën na ko, waaye un IGF du inspecter ministre parce que IGF c'est pour le ministre de l'économie.
Mais à l'époque kan moo nekkoon responsable bi?
Directeur Prodac, Jean-Pierre Senghor moo nekkoon directeur Prodac, du woon Mame Mbaye. Bari nit ñoo xam ne yaakaar ne Mame Mbaye moo nekkoon directeur Prodac, alors que il n'était pas directeur, c'est Jean-Pierre Senghor moo nekkoon directeur. Mame Mbaye était ministre.
Mais
Par exemple, supposé par xaaral ma la, par exemple directeur u Sonacos. Bu defee tooxi doon na, dañ naan Aly Ngouille Ndiaye, yow yaa ko détourné. Il faut arrêter dans cette affaire là. Képp ku ne Mame Mbaye daa am ab rapport da koo taqal, ko dëgg.
Ak koo mën a doon nag, Mame Mbaye, Ousmane Sonko waxul dëgg. Li mu def du génne mukk preuve yu wane ne am na rapport bu taqal Mame Mbaye ci 29 milliards. Du ko génne mukk ba ñu tukki. Moo tax bu defu ndànk lay daloon ñett sa ñetti confrère ñu condamné leen, bu defu ndànk daañu ko condamné. Maintenant bu ñu ko condamné plus de 6 mois wala 6 mois avec sursis ba tax mënul bokk ci élection yi, bu mu ne kenn du ko complot, aw làmmiñam a ko rey. Mën a sos, mën a fen, di yàq deru nit ñi, loolu du politique.
D'accord, mais man li ma gis quand même ci livre bi Birahim Seck bi.
Non, yow laa wax, yow xanaa gis nga rapport bi yow?
Ak Am naa rapport bu ma
Yow mi gis nga rapport? Amul rapport bi, amul. Li nga am du rapport.
Waaw, kon.
Xam nga rapport mu ngi mel ne
loolu après justice dana ko leeral.
Non, loolu justice dina ko leeral bu soo Yàlla, mais xam nga justice leer na ko ba pare. Bu ne justice dina ko leer, da ko leeral ba pare.
Mais atteeguñu.
Ñetti journaliste dañoo wax loolu, Mame Mbaye porte leen plainte, même chose bi. Kon justice leeral na loolu ba pare ne Mame Mbaye ab rapport bu ko incriminé amul. Est-ce que dégg nga li ma la wax?
La moo tax moom mu doon mer bay tuumal Amadou Ba que ni moom moo xëy.
Déggoo li ma la wax, mais ba mu demee ña ko jiiñ ne Mame Mbaye dafa détourné 29 milliards, mais loolu du dëgg parce que amul. Ce rapport n'existe pas, ça n'existe pas. Ba àdduna tukki kenn du ko génne. Xam nga rapport dafa am caractéristique. Rapport day am date, am signature, ba am caractère officiel de la République du Sénégal. Mais même boo yoree document te document ba loolu nekku ci, même bu ñu nee Mame Mbaye dafa détourné 29 milliards, mais bu ko tuddee rapport IGE wala IGF, du rapport. Man nga ne damaa daje ku këyit rek ci mbedd mi bu jiiñ ne Mame Mbaye dafa détourné xaalis, mais rapport bi amul.
D'accord, mais léegi ci loolu.
Ndax dégg nga li ma wax bu baax?
Waaw.
Le rapport n'existe pas. Ousmane Sonko amul rapport bu taxal Mame Mbaye ne dafa détourné 29 kon il a diffamé.
Amu ko, mais
La daloon sa mbokk journaliste yañ condamné nag, bu defoon naa ko dana ko dal. Maintenant li may bëgg mooy bu ñu ko condamné 6 mois ba tax mënu bokk ci élection yi, bu ko kenn jiiñ ku dul Ousmane Sonko moom mi tuumaal.
Yaa ngi xaar, yaa ngi xaar xalaat dëgg ñu condamné ko ci jamono ji. Mais
Ah non, man non, waxuma xalaat, man xalaat moom dañ ko condamné, mais mën nañ ko condamné parce que déjà moom li mu wax, ñetti journaliste yi ko jëkk a wax yëpp dañ condamné.
D'accord.
Kon li ko dal la dal ñëwee mën na ko dal.
Su fekkee
À moins que bu amee ñaari code pénal Sénégal, code pénal boo xam ne mën nañoo condamné journalistes yi waaye mënuñoo, waruñoo condamné politiciens yi. Ah, boobaa nag on verra.
D'accord, mais su fekkente ni rapport amul, Birahim Seck livre bi mu bind taxalu ci Mame Mbaye Niang, lan moo tax?
Lan la Birahim Seck taxal Mame Mbaye?
Moo damay laajte rek, damay laajte rek.
dafa détourné non, Non, dafa nag.
Allez-y.
Non, da nga yow te boo liiree rapport bi, boo liiree livre Birahim Seck bi, boo ko ne Mame Mbaye daa détourné 29 milliards, waxu ko. Waxal la Birahim lu mu wax.
Mais léegi
Man mën naa wax ne def na leneen, waaye lii moom waxu ko.
Waaw, léegi li may laajte mooy lan moo tax keroog ci témoin à décharge yi ñu quand même.
Non, y aura même pas de témoin.
Mais lan moo tax?
Non, procès diffamation amul loolu. Ousmane Sonko daa wax, ñëpp di ko dégg, mu ne yor na rapport bu ne Mame Mbaye dafa détourné 29 milliards. Xam nga Ousmane Sonko lenn dong lañ koy laaj, mu indi rapport bi, te rapport bi jamono yam ko waroon indi weesu na. Affaire diffamation amul témoin.
Amul témoin.
Amul témoin. Moom lenn rek lay indi, bu indee rapport bi rek ñu bàyyi ko. Malheureusement nag jamono yoo waroon a indi rapport bi jeex na. Xëy na nag tey bu demoon sax ba am rapport bi indi ko, mën nañ ko circonstance atténuante wax ne peut-être il a oublié de ne pas respecter les délais yi ñu ko teg pour mu ñëw indi rapport bi. Mais li am te wér te loolu booy bëgg a dugg sa bopp ak ñi ñuy déglu, rapport bu takkal Mame Mbaye détournement 29 milliards amul. Ñetti journaliste waxoon nañ ko, li wax nañ li Ousmane Sonko wax, Mame Mbaye yóbbu leen tribunal, gagné leen.
Mais nit man li ma nit ki xam suñu la tuumaalee, bépp moyen boo mën a def bu mën a seet sa bopp, xanaa kay loolu pour man yoon may na la.
Non, affaire diffamation, ki tuumaal mooy indi, comme dans l'essentiel des procès, ki tuumaal mooy indi preuve. C'est-à-dire Ousmane Sonko mooy indi, moo war a indi preuve ni am na rapport bu takkal Mame Mbaye. Rapport boobu adduna tukki Ousmane Sonko du ko génne parce que amul. Te loolu ngi suñ kanam, du génne rapport. D'ailleurs moom ci boppam sax, alors li muy wax na ne yoru ko parce que nee na ci internet la ko liiree li mu wax. Mag mu toll ne moom.
Mais loolu tamit est-ce que du xaw a maanaam le fait que Birahim Seck bi ñuy jël comme témoin.
Non, xam Non, sama sëriñ, xoolal bu non, dama bëgg ñu comprendre ci Kébé nag quand même. Nañ comme non, doucement, doucement, s'il vous plaît.
Allez-y.
Ousmane Sonko nee na moo ne yor na rapport bu taqal Mame Mbaye ci 29 milliards. Loolu Mame Mbaye yóbbu ko tribunal pour mu diffamer ko. Mbir mi ça concerne que deux personnes, Mame Mbaye ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu indi woon preuve yi ci jamono yam ko waroon a indee, su ñëwee dañ Mame Mbaye day perte procès bi. Mais ma Ousmane Sonko ba adduna tukki yorul rapport bu jóge IG wala IGF bu ne Mame Mbaye dafa détourné 80, ça n'existe pas. Kon jooju wax nañ ko bàyyi leen tribunal ba mu agsi. Ma Ousmane Sonko li mu wax amut, yorul benn rapport. Te moom ci moom sax day mujj na ne yorul rapport parce que nee na ci internet la ko liire. Kon yow Ousmane Sonko mi waxoon sax bàyyi na ko, nga bëgg ko jox dëgg.
Non, man joxuma kenn dëgg, damay laajte rek, dama instant.
Ah, mais tontu naa la nag, tontu. Xam nga aussi wax it day jeex.
Man Journaliste la, damay.
wax day am sóoratu. Waaw, d'accord, mais wax ji jeex na, parce que problème bi boo ci bëggee dugal keneen, loolu mooy coow bëri dëgg.
Non, man loolu xëy na juriste yi après dinañu si ñëw.
Non, damay bañ li may bañ li Sénégal yi def ba nga def ko mooy bari coow ngir dëgg réer. Dans cette affaire, ça ñaari nit la concerné. Mame Mbaye porteegul plainte Birahim Seck. Ki mu porte plainte mooy Ousmane Sonko. Moom moo ne am na rapport bu kata buñ tumaan Mame Mbaye dafa détourné 29 milliards, mais na ko génne, du ko génne ba àdduna tukki, parce que rapport bi amut.
D'accord, du génnee rapport parce que rapport bi amul. Loolu des na ci suñu kanama ci.
Non, loolu suñ gannaaw la nekk ba noppi. Sa ñetti confrère yóbbu Mame Mbaye, yóbbu na leen tribunal ci loolu, ñu condamné leen. Loolu fete na boor. C'est la vérité judiciaire dans la République. La seule vérité, c'est la vérité judiciaire. Li yoon wax rek mooy dëgg, te yoon wax na ci ba noppi.
Mais yow sànq dama la dégg, parce que bu fekkente ni yoon boo xam ni des fois ci yenn way politiciens yi dafay am jafe-jafe, est-ce que tamit yoon lu mu wax rek mën na doon loo xamante ni si nii quand même, parce que ñoom tamit ay nit kese lañ?
Mais bien sûr, non, mais loolu moo tax yoon bu la condamné nga mën a def appel ba ngay dem cour suprême ba def rabat d'arrêt.
Mais
même bu la neexee sax nga jóg fa dem ci Afrique wala àdduna. C'est-à-dire yoon moo tëddee noonu, bu ñu la condamné te doyul la, da ngay dem ci échelon supérieur pour ñu attewaat la. Mais pour cette affaire de 29 milliards moom, Ousmane Sonko li mu wax ne am na rapport bi, amul benn rapport. Te moom ci moom sax nangu na ne amul rapport, parce que nee na ci internet la ko liire. Kon ci yooyu waxee jeex na.
Mais léegi yow ci loolu léegi damay jël maanaam en tant que simple citoyen rek tey, parce que cour d'appel ba ñu jël teg fa ki nga xam ni moom moo di Amadou Diouf. Est-ce que loolu itam bokk na ci li
Amadou Diouf il a am na grade du nekk président cour d'appel. Amadou Diouf normalement waru woon nekk sa procureur, weesu na foofu, weesu na procureur de la République, grade am weesu na foofu.
Mais am na ci ñoo xam ni su ma ko sañee wax, yenn waayu politique yi.
Par exemple.
Dañu naan xëy na moom nitu président Macky Sall.
Mais Macky Sall xamu ko sax. Kii Diouf bi muy nekk magistrat, Macky Sall yëgu ko, géntu ko. Fa la ko Macky Sall da koo fekk mu nekk magistrat, fa la koy bàyyi mu nekk magistrat. Ça nag dafa nitu politicien moom, ñoom ñoo jàpp bu ñu leen jekkoo rek ñu saaga justice, xas magistrat yi, wax leen lu bon. Mais li am solo dans cette affaire de Mame Mbaye ak Ousmane Sonko, ma dellusiwaat ci 97 millions d'avocats. Du ko tax a génn tant que indiwul rapport.
Tant que indiwul.
Jamonoy rapport bi jàll na léegi.
D'accord, mais yow tey en tant que kilifa, en tant que mag boo xam ni en fait boo waxee nit ñi dañ la déglu, nga fekk itam.